Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu xam ne taxeeg doomu aadama ci àdduna ak àllaaxira mi ngi aju ci jëf yu baax yi muy def, jëf yu baax yi nga xam ne moo koy jegeñal boroomam. Meññatum jëf yu baax yooyu dana ko tàmbalee jariñoo fii ci àdduna, te mooy mu am ak texe, amu mucc, am ak yaatu ci ab dundam. Li borom bi ne: man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu xayaatan tayiba. Nee na ku jëf lu baax, moo xam góor la wala jigéen, te mu ànd ak gëm Yàlla ak wéetal Yàlla, danaa ko dundal fii ci àdduna dund bu teey, mooy dana am jàmm, dana amuk tal, dana amuk yaatu. Waaye ci ëllëg ci àllaaxira itam nag dana doon aljanna, dana doon mbégte moo xam ne suñu borom tabaraka wa taala dana ko bigal bu ëllëgee. Bokk na ci sabab yi gën a màgg ci yoo xam ne dana teggi aw tiis ak coono ak njàqare, jëf yu baax ci waxtu wa nga ko talee. Suñ boroom nee na kàddu gu teey, te kàddu gu teey googu boroom xam-xam yi nee nañ mooy ak ñaan, day yéeg jëm ci suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nee na li koy yéegal nag mooy jëf yu baax. Boo ñaanee Yàlla, lii tax sa ñaan mën a dem mooy ngay jëf-jëf yu baax. Moo tax sa ñaan dañuy bëgg mu sës ci ak jaamu Yàlla, nga def ak jaamu Yàlla ba noppi daal di ñaan. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne deel xam Yàlla, muy dee ko yëg, dee ko bàyyi xel, di def ay ndigalam, di wattandiku ay tereem ci waxtu woo xam ne tal nga ko, ànd nga ak jàmm, ànd nga ak wér, ànd nga ak ñàkk a tiit. Nee na soo ko dee def day bis boo tolloo ci tartar, ci jafe-jafe, ndimbalul suñu borom tabaraka wa taala dana la jege lool. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nettali nañu ab xissa boo xam ne bu am la, xewoon na ci xeet yi nga xam ne ñoo jiitu woon. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam leeral ci maanaa moomu. Jële ci Abdullah ibni Omar radiallahu anhuma, mu ne dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne dafa am ñett ñoo xam ne dañoo génnoon dem ci àll bi, guddee fa nag ab taw itam dab leen, ñu wut fu ñu fatu, dugg ci mel xunti, muy benn ab xar-xar buy nekk ci aw doj. Bu dee ci garab am lëm lañ koy tuddee, waaye bu dee ci montagne xar-xar ba cay am, te léeg-léeg mu yaatu ba nit xaj fa, loola am xunti lañ koy tuddee. Nee na ñu dugg ca, waaye wenn xeer wu mag daal di barastikoo ca kaw rek, daal di ñëw tëj buntu xunti ma. Ñu daal di wax ne ah, tey day kon nañu xam ne dara du nu musal, mën noo génne fii lu dul ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala. Suñuy pexe moom jeex na ci, kon ndimbalul Yàlla rek moo ci des, moom lañ yaakaar, donte moom la ñuy yaakaar waxtu wu nekk, waaye nag bu fekkee dese nga ay pexe itam nag, pexe yee sabab lay doon. Ñu ne kon kenn ku nekk na ñaan suñu borom tabaraka wa taala ci jëf ju baax joo xam ne defoon na ko, joo xam ne am na ci yaakaar te Yàlla rek tax mu defoon ko. Ku jëkk gi daal ne man dey amoon na ñaari waajur yoo xam ne ay mag lañu, bu ma masaan sàmmi nag barat li nga xam ne moom lay rat di leen ko andil, bu ma ko andee du ma ci jox kenn lu dul ñoom lay jox ba ñu naan ba desal, ma doog a jox sama soxna wala samay doom. Mu ne benn bis nag caawa gi muy sàkku ji fu ñax am, ma topp ko ba sori lool, ba tax na bi may dellu si guddee naa lool, fekk ñu nelaw, sama ñaari waajur yooyu nelaw. Te nee na andil naa leen li nga xam ne moom laa rat, mu nekk ci tax bi ma war leen koo jox, ñu naan ba desal, ma doog a jox sama njaboot. Nee na ma fekk leen ñuy nelaw, te itam bëgguma leen a yee, te itam bëgguma njëkk a jox sama doom wala sama soxna muy naan lu leen jiitu. Nee na ma taxaw rek yore ndab li wala tax bi di néggandiku ñu yeewu. Nee na ba fajar ci lañ doog a yeewu. Nee na gone yi, doomam yi, ñi ngi baddaañu ci ay tànkam di jooy, di wax ne dañoo xiif, waaye mu taxaw rek joxu leen. Nee na ba ñu yeewoo mu jox leen tax bi ñu naan, Mu doog a jox ak njaboot. Mu ne suñu borom tabaraka wa taala, su fekkee loolu defoon naa ko ngir sa jëmm, ngir sàkku sa ngërëm, ngir topp ndigal li nga digle ne nañu rafetal jëme ci ay wayjur, Yàlla na nga nu génne fii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi mu ko waxee doj bi daal di randu tuuti, waaye nag ba tey xajaguñ fa, mënaguñoo génn. Ku ñaareel ki ne man de amoon naa sama doomi baay bu jigéen boo xam ne bëggoon naa ko lool, nee na doon ko sàkku, nee na mu gàntu. Nee na ba jamono nag xew-xew dikkal ko, jamono tar ci moom lool, mu ñàkk lool. Nee na mu dikkal ma di sàkku ci man ndimbal. Nee na ma jox ko 120 diinaar, waaye nag sart ba mooy li ma doon wut ci moom ma mën ko caa am. Nee na ba mu ñàkkee pexe mu mel ne daf caa ànd, waaye nee na ba ñu wéetee mu ne ko ragalal Yàlla, ndaw si ne ko ragalal Yàlla. Nee na kàddu googu daal di rëy fi moom lool. Nee na mu daal koy wan gannaaw, te fekk na nee na moom la gën a bëgg ci jigéen ñi. Nee na bàyyee ko mbooleem li mu ko joxoon ci wurus woowu. Mu ne suñu borom tabaraka wa taala, su fekkee loolu def naa ko ngir sàkku sa ngërëm ak itam topp sa ndigal ci wattandiku li nga tere ne bu leen jege njaaloo, kon Yàlla na nga nu génne fii. Nee na bi mu ko waxee moom itam doj bi daal di randu, waaye ba tey xajaguñ fa. Ku ñetteel ki ne man de daa am ñu ma jëloon ñu may liggéeyal, bi ñu liggéeyee ba noppi ñoom ñëpp ma fay leen ba mu des kenn. Kooku moom bi ma ko daataan fay moom dafa dem. Nee na ma téye njëgga di ko ko yokkal, di ko ko yokkal, na jënd ci ak jur, jur googu di juraat, jënd ay xar ay bëy, ba mujj bu jëndi nag ba mu bari lool. Nee na ab diir nag kooku ñëw ne ko damay jël si sama pay ga. Nee ma ne ko ànd ak moom ba ca gannaaw kër ga, ne ko mbooleem lii ngay gis day ci ay gëléem ak i nag ak i xar ak i bëy ak i jaam sax, ndax booba jaam mi ngi am, lépp yaa ko moom. Nee mu ne ko yaa Abdallah, bul ma ñaawal, bul ma yëjji. Nee ma ne ko wallaay ñaawaluma la, lii lépp yaa ko moom, sa pay googa laa la jël di la ko màggalal, di ko yokk ba mu toll nii. Nee na mu daal di jël lépp jiital ko, daal di dem, bàyyiwu fa dara. Mu ne nag suñu borom tabaraka wa taala, su fekkente ne loolu defoon naa ko ngir sàkku sa ngërëm, Yàlla na nga ñu génne fii. Nee na bi mu ko waxee nag doj bi daal di randu, randu boo xam ne léegi ñoom ñëpp xaj nañ fa, ñu daal di génn. Mbokki jullit yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy nettali xissa boobu ngir ñu jàngee ci moo tax bokk na ci liñ ci war a jàngee jiital àqi way jur ci àqi njaboot, mu soxnaa ki doom. Am nañu àq, waaye nag àqi way jur moo jiitu, ndax suñu borom tabaraka wa taala gannaaw bu mu diglee ñu wéetal ko, àq yooyu la ci teg: waabudullaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana wa wassayna al insana bi walidayhi xusna. Dikk na ci alquran lu limu. Ñaareel ba ñu xam ne bokk na ci li gën a baax ci jaamu yàllay coobarewu, jaamu Yàlla goo xam ne da nga koy coobarewu, la ca gën mooy jaamu Yàlla goo xam ne njariñ la day jàll ci ñeneen. Boo seetee ñett ñi ñëpp li ñu def, lenn lu ci nekk dafa jariñ keneen. Ndax ku njëkk ki ay waajuram la bëggoon a jariñ, fajal leen seenu xiif, waaye itam ànd ak màggal leen, jox leen cër ba bañ a jiital ak njabootam ci seen kaw. Ku ñaareel ki itam ci wattandiku googu mu wattandiku mooy Yàlla, waaye alal ja mu jox ko ndaw soosa mu yóbbu, loolu itam njariñ la loo xam ne jàll na ci keneen. Ku ñetteel ki itam nag moom ca la gën a fise, mënoon na ko dencal pay ga rek ba mu ñëw mu ne ko mi ngi nii, waaye gis na ne alal moom bu toogee fi barab du am njariñ, waaye su dee yokku mën naa jur leneen lu bari. Mu jàpp ne bu ko moomoon moom ni mu ci nar a def mu defal ko ko kooku. Loolu dëppoo lii yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa yuhibbu ahadukum, laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat li feeg bëggalul mbokkam li mu bëggal boppam. Te kenn ku la nga bëggal sa bopp mooy soo amee alal, alal jooju di yokku ci yokku win woo xam ne bu dagan la. Kon boo ko seetee ñett ñooñu kenn ku ci nekk li nga def ak coobarewu la, ndax kee même way jur wi mënoon na leen faa tegal seen wàll bu ñu yeewoo ñu naan, waaye coobarewu gi mu coobarewu taxaw rek ne faw moom ñooy njëkk a naan, Loolu ak coobarewu la. Ku ñaareel ki itam mënoon naa bàyyi ndaw sa mu dem, waaye mu tëye alalam, moom itam bàyyee gi mu ko bàyyee alalam coobarewu la. Kii itam mënoon na koo dencal pay gi rek ba mu ñëw mu jox ko, waaye yokkal gi mu ko doon yokkal loolu itam coobarewu la. Kon li ñu doon def jaamu Yàlla ak coobarewu la. Waaye jaamu Yàlla ak coobarewu nag muy bokkul ak lu ñu farataal ci yow, ndax lu ñu farataal moom moo gën a kawe lépp. Waaye bu desul lu may jaamu Yàlla ak coobarewu, lu njariñ la gën a jàll ci keneen moo gën. Masalan toog di naafila ay rakka yu bari, gis ñoo xam ne dañoo bëgg a jàng, nga toog jox leen darsub xam-xam bu leen di amal njariñ seen diine wala sax seen àdduna, moo ëpp tuyaaba rakka yooye nga doon def te muy naafila. Ndax rakka ya foo sëlmale foofu la yem, te itam la ca am ci tuyaaba yi ci si yow dong la yem, jàllu ci kenn. Amma darsu xam-xam boobu nga jàngale, jariñ nga ci keneen mu xam lu mu xamul woon, te itam mën naa continuer di ko xamal ñeneen, kenn xamul fu mu yem. Mën ngaa faatu lu yàgg sax tuyaaba ji di la fa fekk. Moo tax kon lépp lu ñu def ci coobarewu, su mënee doon loo xam ne day jariñ ñeneen, moom la lislaam jiital ci lépp. Ba tax nga gis na jaamu Yàlla yu bari sax bu koy santaane, da koy santaane ci loo xam ne day jariñ keneen. Ba ci koo xam ne daa war a kafaara, kafaara ga dañ koy wax ne na leel ay miskin wala na goreel ab jaam. Su yooyu mënta am nag mu doog a woor ñaari weer, parce que woor ga moom rek lay jariñ. Amma goreel jaam ba, jaam ba jariñu na ca, leel miskin ya, miskin yi jariñu na ci. Moo tax lislaam yooyu lay jiital. Moo tax danaan fa in lam yastati, su ko mënut, waxuñu ne ñett yëpp a yem de, goreel ga jaam ga moo jiitu, bu ko mënul la ca teg mooy leel miskin ya, bu ko mënul nag bu ñaar yooyu jàllee nag la ca tegu nag mooy mu doog a woor. Nga gis ne kon boobu la ñu mujjee, ndax boobu moom du ko weesu, moom jëmmi boppam rek la. Ñeenteel ba itam ci liñ ciy jàngee, ñu xam ne kenn ku nekk yaa sasoo sa bopp, yaa responsable sa mbirum bopp, yaa responsable say jëf. Ndax gis nga kee ba mu waxee njëkkee wax, bu fekkonte ne moom doo nga fa nekk mën naa am doj wi ubbi ku ñu génn dem, waaye comme da koo bokk ak ñeneen te ñooñu ñoom it dañoo war a génn, te waruñoo génnaale ci aw melokaanu mbaaxam jëm def, ñoom it seen jëf ju baax moo leen fi mën a génn. Moo tax kenn ku ne da ngaa wax mu randu ba ñoom ñetti ñëpp dañoo boole seen jëf yu baax, doj wa doog a ubbi ko. Moo lay xamal ne kon li borom bi ne wa an laysa lil insaani illa ma saa, kenn amul lu muy li nga jëf, mënoo sukkandiku ci jëfi keneen, génn ci génnaale ci biir xunti mi ci mbaaxu waa ji ma àndal rek, déedéet. Wa anna sa'yahu sawfa yura, li ko nit ñi faral di jàppe jàpp ne moom boo àndee ku baax rek moom faw mbaaxam nga di lay yóbbaale. Loolu suñu borom joxe na ci misaal ci ànd bi gën a jege muy àndub soxna ak borom këram, imraata Noox wa imraata Lóot, soxna Noox ak soxna Lóot. Xam ngeen ne ànd bi gën a jege mooy soxna, te ñooñu seeni soxna ba ñu àndee ak ñooñu, ñooñu baax lool di ay yonent. Noox bokk ci ulul azmi, waaye fa xaanataahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an, jëriñu leen dara fa Yàlla. Waxee la duxula naara ma addaaxiliin, ba ñu faatee ñu ne leen dugg leen safara ànd ak ñiy dugg, doonte ku baax ngeen nekkaloon. Kon moo lay xamal ne kenn ku nekk sa jëf moom, loo dend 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 ak ku baax muy jëf-jëf yu baax, jëf ya moo ko moom. Waaye loo dend dend ak kàccoor itam muy jëf-jëf yu safaan, safaan ba moo ko moom. Moo tax mu joxewaat misaal ci soxna si Firawna, imraatu Firawna. Firawna xam ngeen ne moo fi yées, waaye soxnaam moom ba mu baaxee di góorgóorlu teewul ba mu faatoo moom dafa texe, Firawna moom texe bi. Kon li ñuy faral di gis nga suñu borom ci jigéen la ko misaal, ndax jigéen moom dañuy faral di jàpp ne al toppe la, bu nekkee ko baax daal mu yóbbaale ko ca mbaax ga, bu nekkee ko bon it mu yóbbaale ko ca mbon ga. Day gis jigéen juy góorgóorlu ci diineem, jëkk borom këram sàggan lool, naan ko sa jaamu Yàlla yi du la jariñ dara, sama ngërëm rek moo lay jariñ. Fekk na nag demeewul noona. Ngërëmul Yàlla moo jiitu lépp, ngërëmul Yàlla moo jiitu lépp. Kon ngërëmul borom kër ci la bokk, waaye nag ci lu neex Yàlla. Waaye su fekkee la muy gërëmee kat moom lu neexul Yàlla la, loola ngërëm moom kenn du ko sàkk. Ñeenteel ba ci li ñuy jànge ci xadis bi, ne kon kuy wut àndandoo deel wut àndandoo yu baax, ndax ñooñu kat danañ la xëccal njariñ, danañ la dàqal lor. Waaye àndandoo yu baaxul itam mel neneen, dañ lay andil lor, xañ la ay njariñ. Ñoom ñett ñooñu bu fekkonte ne ab kàccoor a nga ca biir boo xam ne deful dara lu baax, bootul ñoom ñëpp fa la ñuy des. Ndax ñee ñaan nañ, suñ borom nangu na seenu ñaan, ubbil na leen, waaye nag ubbi ba doyut. Kon bu ca kenn nekkoon koo xam ne moom ku dëng la, ku deful dara ci lu baax, kon ñoom ñëpp bootul fa la ñuy des. Moo tax borom bi ne wattaqoo fitna, dee leen wattandiku fitna, defkati fitna yi moytu leen leen.
Ndax laa tusibanna allazina zalamu minkum xaassa, du yem ci ñoom rek, wala fi naan ay du yem ci bopp borom. Moo tax koo xam ne def ko du fitna, ñu naan bàyyi leen ko rek, lu way ren ci loxoom lay nàcc. Ah, léeg-léeg bu nàccee ci loxoom itam boo dendee ak moom mën na la ko fomp ba ñu defe ne sax yow yaa ko ren. Kon borom bi ne wattandiku leen fitna, du yem ci ñu ko def rek. Moo tax kon booy ànd, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon laa tusaahib illa mu'mina wala yakul taamaka illa taqi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne booy wut àndandoo, bul ànd ak lu dul ku gëm Yàlla. Bu mu lekk saw ñam, maanaam bu mu xaritoog yow di jaxasoog yow bay lekkee sa kër, ku dul ku ragal Yàlla. Ku dul ku ragal Yàlla daal bu mu am ak moom relation boo xam ne dana egsi ci ba muy añee sa kër ak di fa reere, wala yow itam ngay añee këram ak di fa reere. Ndax loolu ñu xaritoo dëgg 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 danañ egg ci lu mel noonu. Waaye nee na loolu nag bu ko séq ak ku dul ku ragal Yàlla. Gis nga kon lii wane na ci loolu ne ñii kat dañoo daje rek, maanaam sax xamante wuñ, dañoo daje rek ci àll bi dugg ca xunti ma, waaye Yàlla defal leen tawfiix ñoom ñëpp kenn ku ci nekk def katu lu baax la. Juróomeel bi liñ ci jàng itam nag nekk kon bokk na ci sabab yi gën a tax ñu nangu ñaanu nit ki mooy jëf yu baax yu muy def. Boo gisee ñu bari di ñaan naan ñaan naa ba sonn waaye gisuma dara, fekk na yaa jotlikoowul sa ñaan googu lu ko yéegal, sa ñaan gi daa amul lu ko yéegal. Ilayhi yasadul kalimu tayyib, waaye wal amalu saalihu yarfa'u. Moo tax borom bi bi mu ne wa isa sa'alaka ibadi anni, bu la ma jaam ñi laajee ne Yàlla fu mu nekk, Yàlla ku ko bëgg a ñaan nooy def, fa inni xarib, na nga leen xamal ne Yàlla du ko sori, nee na ku jege la, ndax nee na sa buumu xol moo la ko gën a jege. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ujibu daawata daai isa daan, danaa wuyu woote aji woo su fekkee nag man la woo. Waaw, bu ca boole dara, sooy ca woo keneen rek, borom bi moom nee na luñ ko booleel mu bàyyee kooka, moom du bokk, ndax moom moom lépp. Keneen koo koy booleel lu am moo ko jox. Moo tax boo nee yàllaak rek mu ne kon na koo ko jël. Ana aghna shurakaai ani shirk. Moo tax mu ne isa daani, bari na waa nag kuy woo Yàlla fekk na woowul Yàlla rek, wala ma ngi koy wooyee ci melokaan yoo xam ne du ay melokaanam. Walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha. Dafa mel ne Yàlla jox ne nit ñi numéro téléphone am. Yàlla am na tur yu rafet, woo leen ko ci. Wallahu lasi laa ilaha illa huwa al malik al qudus al salaam al mu'min al muhaymin al aziz al jabbar al mutakabbir, ba muy téeméeri tur yu manqué benn. Nee na loolu tur yooyu lañ koy wooyee. Nee na woo leen ma ci. Soo ma wooyee ci beneen tur budul booba nag, wala nga boole ca keneen, mën nga composé numéro bi ba noppi waaye boole ci leneen. Ni mu amee ci téléphone yi rek, ku la joxe numéro téléphone am nga composé numéro bi ba mu mat ab zéro rek nga boole ko ci, dutoo ko jot, dutoo ko jot. Moo tax borom bi ne isa daani ujibu daawata daai isa daani. Mu teg ca ne fal yastajibu lii, nañu mel melokaan bu tax ma man leen a wuyu, ñu yeyoo ma wuyu leen. Yàlla ma mën na lépp, waaye nag am na nooy mel ci ñàkk a jëf-jëf ju baax, di dundee lu lewut, di lekk lu lewut, kooku boo ñaanee suñu borom tabaraka wa taala du ko nangu. Moo tax mu ne fal yastajibu lii, lay waral nangu ñaan ga mooy nag ngay jëf ju baax, wal yu'minu bii, te nañ ma gëm man rek. Boo seetee aaya bii, aaya bu yéeme la. Suñu borom li gën a bari mutakallim luy nuru naa mutakallim maa xëyri inna naa aman naa naar yooyu lay faral jëfandikoo, waaye fii moom yaa ul mutakallim kese la jëfandikoo, li ñuy wax première personne de singulier. Ibadi anni fa inni qaribun ujibu, te bu dee bare bi nu jibu lay wax. Daawat isa daani fa yastajibu lii wal yuminu bii laallahum yarsudun. Lépp ngir ñu xam ne kenn bokk ci, malaaka bokk ci, yonente bokk ci, xanaa kenn du ne ujibu nga naan moog diw, déedéet. Fal yastajibu lii, lii moom kenn mënu cee dugal, lanaa kay xëy na moo mën a dugal keneen, waaye lii moom kenn bokku ci. Gis nga kon ci wàllu ñaan ni ko suñu borom defee, te ñu bari dañu jàpp ne ñaan buñ ci boolewul kenn rek di sotti. Yàlla defe naa ci barkeb diw, ci darajey diw, ci daraje waaw, ku la wax la suñu borom waxu la loolu. Suñu borom wax ne ni ñu koy ñaane, isa saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu, moom rek mooy wuyu daawata daai isa daani fal yastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarsudun. Kon nag mbokk yi, hadis bi ay bind yu rëy ngi ci. Nit ki bu mu jàpp ne rek moom altoppe la, ni ñu koy defee fii ci àdduna, nga xam ne koo xam ne moom day sibooru rek, jéemu la liggéey yoon kër, am na daal ku mu topp koo xam ne moo koy joxel dépense, moo koy joxel lépp, mu jàpp ne alaaxira itam sibooru la, da ngay sibooru benn waay rek. Déedéet, foofu moom kenn par kenn. Yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha, taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha, bakkan bu ne mooy laayil boppam. Duñ la woo nga taxaw ca taabal ja di geesul naan na diw ñëw, na diw ñëw waxal ma. Déedéet. Yawma taati kull fa yawma isin laa yusalu an zanbihi insun wala jaan. Nee na say bakkaar kenn du ko laaj nit, kenn du ko laaj jinne, yow mi ko defoon yow lañ koy laaj.
Kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Suñ la wooyee nga taxaw, yow dong yaay taxaw, yow dong yaay taxaw. Dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye nit ñi mbiri àdduna nii àdduna di doxe la ñuy jël dati ko ci àllaaxira. Am waajoo xam ne moom mën nga koo sibooru rek mu yoral la sa lu baree baree bari, foo amee soxla ñëw wax ko. Boobaa fii dafa amu des, daa faj soxlaam ba desal. Fee nag dafa desalut, fee moom mi ngi ne ngéej dolli ay tuyabaam moom. Te itam fa yow kenn ko dafa am mbir mu la doy sëkk. Li kulli mri'in minhum yawma isin sha'nun yuxnii. Xam nga baatum yuxnii bi mu ci teg, kenn ko da nga am mbir mu la doy, mbir mu la doy doo tala jàll ci mbirum keneen, doo jàll mbirum borom bi ne wala yatasaaluun. Nee na danañ gis ne yataarafoona baynahum, danañ xamante yowmal xiyaam. Koo xamoon fii bu àdduna, yowmal xiyaam da nga koy xam, waaye nee na doo ko laajte sax. Laa yasalu xamimun xamiman, ab xarit du laajub xaritam. Ah, yowma yafirul mar'u min axi, ndax ñi la gënoon a jege, wa ummihi wa abi wa saahibatihi wa bani. Sa mbokk sax boo ko séenee yaa ngi daw, sa baay boo ko séenee yaa ngi daw, sa yaay yaa ngi daw, ndax bañ mu fayu la ay àq. Kon kay ab xarit ak ànd doo taxul ñuy wax. Kon nag mbokk yi, nañu waajal bis boobu ci ni nu ko alquran waxee, di ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Yàlla defal tawfiq. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.